Remercier quoi ci seen teewaay bi fii, di wax ni ñu bañ a guddal wax ji rek. Ñëpp gis nañ ko depuis suba ba léegi, ñu ngi fii ci audition bi ak professeur. Avocat bi expliqué nañu, Man El Hadj Diouf wax nañu ne professeur dañ ko mujj yóbbu garde à vue. Alors ñun li ñu siy wax rek mooy suba incha Allah peut-être dina am yeneen, nañ xool lan mooy nekk suite yi quoi. Suba incha Allah bu ñu xëyee, ñun nañ dem xool fan la ñu mën a daje, parce que déjà avocat yi ñu ngi joxe rendez-vous si CAF bi quoi, pour mën a communiquer ak presse bi. Mais man damay wax rek mooy au fait Sénégal, Sénégal laay wax quoi, Sénégalais yi laay waxal, ñi nga xam ne dañu conscient, faruñu fenn, ragal Yàlla ci li ñuy def. Sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ Sénégal te muy dëgg ci ñoom, fonk liberté sénégalais yi nag laay wax. Man ñoom laay waxal quoi. Message bi ma dama ni maanaam professeur Tounkara tey yóbbu nañ ko garde à vue, dañ ko arrêté quoi. Lu tax ñu arrêté ko? Parce que nee na Assemblée nationale dafa rejeté proposition de loi wu criminalisant l'homosexualité. Loolu la wax quoi, teg ko ci article 60 bu alinéa 5 bu règlement intérieur Assemblée nationale. Loolu lañ ko arrêté quoi, loolu lañ arrêté professeur Tounkara. Parenthèse, régime Pastef, Ousmane Sonko ak Diomaye, Bassirou Diop, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko diffamation, Ousmane Sonko attaqué justice, Ousmane Sonko attaqué magistrat yi, wax leen lu nekk. Ousmane Sonko attaqué na ku ne, wax na fi lu ne. Ousmane Sonko amul lu mu waxul ci régime Macky Sall, amul lu mu waxul Macky Sall te dara fekk ko si. Régime boobu noonu tey moom moo taxaw arrêté nit parce que dafa ni Assemblée nationale dañoo rejeté proposition de loi criminalisant l'homosexualité. Bu ñu defoon li ñu waroon def, bu fekkoon li ñu digoon nit ñi def nañ ko, kon est-ce que dinañ agsi fii ci affaire di wax ay dañ ko rejeté, rejeté wuñ ko? Déjà loolu rek, message boobu rek laa bëggoon wax Sénégalais yi quoi. Te kenn ku nekk fa nga toog nga xool sa aqulaay taala, seede Yàlla, nga xool sa aqulaay taala ci li nga xamante ni moom moo am. Maa ngi jégalu bu baax a baax, dañ jox rendez-vous suba ci kaab bi wa station la rasulullah. Non, dañuy noor, dañuy noor, dañuy noor, dañuy noor. Merci beaucoup.
Merci. Mu ngi noonu kon, noonu la demee kon li nga xamante ni si moom la ñu jàpp kon. Alors kon mu ngi noonu, yéen ñi nga xamante ni si yéen a ngi ñu. Alors jërë ngeen jëf mbokku internet Live Sénégal TV. Li moo nekk information boo xamante ni ci sànq nii rek moo fi mujjee tab, muy que ni moom Abdou Karim Gueye daal dinañ koy placé en garde à vue. Moom Abdou Karim Gueye daal dinañ koy, ki nga xamante ni si moo di le professeur Mamadou Sy Tounkara daal dinañ koy rek placé en garde à vue ci li nga xamante ne si moo daal nekk mbirum diffusion de fausses nouvelles. Kon de toute façon demain incha Allah dinañ am loo xamante ne si moo ci gën a leer. Merci beaucoup moo tax jaa ngeen jëf.
Remercier quoi ci seen teewaay bi fii, di wax ni ñu bañ a guddal wax ji rek. Ñëpp gis nañ ko depuis suba ba léegi, ñu ngi fii ci audition bi ak professeur. Avocat bi expliqué nañu, Man El Hadj Diouf wax nañu ne professeur dañ ko mujj yóbbu garde à vue. Alors ñun li ñu siy wax rek mooy suba incha Allah peut-être dina am yeneen, nañ xool lan mooy nekk suite yi quoi. Suba incha Allah bu ñu xëyee, ñun nañ dem xool fan la ñu mën a daje, parce que déjà avocat yi ñu ngi joxe rendez-vous si CAF bi quoi, pour mën a communiquer ak presse bi. Mais man damay wax rek mooy au fait Sénégal, Sénégal laay wax quoi, Sénégalais yi laay waxal, ñi nga xam ne dañu conscient, faruñu fenn, ragal Yàlla ci li ñuy def. Sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ Sénégal te muy dëgg ci ñoom, fonk liberté sénégalais yi nag laay wax. Man ñoom laay waxal quoi. Message bi ma dama ni maanaam professeur Tounkara tey yóbbu nañ ko garde à vue, dañ ko arrêté quoi. Lu tax ñu arrêté ko? Parce que nee na Assemblée nationale dafa rejeté proposition de loi wu criminalisant l'homosexualité. Loolu la wax quoi, teg ko ci article 60 bu alinéa 5 bu règlement intérieur Assemblée nationale. Loolu lañ ko arrêté quoi, loolu lañ arrêté professeur Tounkara. Parenthèse, régime Pastef, Ousmane Sonko ak Diomaye, Bassirou Diop, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko diffamation, Ousmane Sonko attaqué justice, Ousmane Sonko attaqué magistrat yi, wax leen lu nekk. Ousmane Sonko attaqué na ku ne, wax na fi lu ne. Ousmane Sonko amul lu mu waxul ci régime Macky Sall, amul lu mu waxul Macky Sall te dara fekk ko si. Régime boobu noonu tey moom moo taxaw arrêté nit parce que dafa ni Assemblée nationale dañoo rejeté proposition de loi criminalisant l'homosexualité. Bu ñu defoon li ñu waroon def, bu fekkoon li ñu digoon nit ñi def nañ ko, kon est-ce que dinañ agsi fii ci affaire di wax ay dañ ko rejeté, rejeté wuñ ko? Déjà loolu rek, message boobu rek laa bëggoon wax Sénégalais yi quoi. Te kenn ku nekk fa nga toog nga xool sa aqulaay taala, seede Yàlla, nga xool sa aqulaay taala ci li nga xamante ni moom moo am. Maa ngi jégalu bu baax a baax, dañ jox rendez-vous suba ci kaab bi wa station la rasulullah. Non, dañuy noor, dañuy noor, dañuy noor, dañuy noor. Merci beaucoup.
Merci. Mu ngi noonu kon, noonu la demee kon li nga xamante ni si moom la ñu jàpp kon.
Alors kon mu ngi noonu, yéen ñi nga xamante ni si yéen a ngi. Alors jërë ngeen jëf, mbokku internet Live Sénégal TV. Li moo nekk information boo xamante ni ci sànq nii rek moo fi mujjee tab, muy que ni moom Abdou Karim Gueye daal dinañ koy placé en garde à vue. Moom Abdou Karim Gueye daal dinañ koy, ki nga xamante ni si moo di le professeur Mamadou Sy Tounkara, daal dinañ koy rek placé en garde à vue ci li nga xamante ne si moo daal nekk mbirum diffusion de fausses nouvelles. Kon de toute façon demain incha Allah dinañ am loo xamante ne si moo ci gën a leer. Merci beaucoup, moo ko jaa ngeen jëf.
Remercier quoi ci seen teewaay bi fii, di wax ni ñu bañ a guddal wax ji rek. Ñëpp gis nañ ko depuis suba ba léegi, ñu ngi fii ci audition bi ak professeur. Avocat bi expliqué nañu, Man El Hadj Diouf wax nañu ne professeur dañ ko mujj yóbbu garde à vue. Alors ñun li ñu siy wax rek mooy suba incha Allah peut-être dina am yeneen, nañ xool lan mooy nekk suite yi quoi. Suba incha Allah bu ñu xëyee, ñun dañ dem xool fan la ñu mën a daje, parce que déjà avocat yi ñu ngi joxe rendez-vous si CAF bi quoi, pour mën a communiquer ak presse bi. Mais man damay wax rek mooy au fait Sénégal laay wax quoi, Sénégalais yi laay waxal, ñi nga xam ne dañu conscient, faruñu fenn, ragal Yàlla ci li ñuy def. Sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ Sénégal te muy dëgg ci ñoom, fonk liberté sénégalais yi nag laay wax. Man ñoom laay waxal quoi. Message bi ma dama ni maanaam professeur Tounkara tey yóbbu nañ ko garde à vue, dañ ko arrêté quoi. Lu tax ñu arrêté ko? Parce que nee na Assemblée nationale dafa rejeté proposition de loi wu criminalisant l'homosexualité. Loolu la wax quoi, teg ko ci article 60 bu alinéa 5 bu règlement intérieur Assemblée nationale. Loolu lañ ko arrêté quoi, loolu lañ arrêté professeur Tounkara. Parenthèse, régime Pastef, Ousmane Sonko ak Diomaye, Bassirou Diop, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko diffamation, Ousmane Sonko attaqué justice, Ousmane Sonko attaqué magistrat yi, wax leen lu nekk. Ousmane Sonko attaqué na ku ne, wax na fi lu ne. Ousmane Sonko amul lu mu waxul ci régime Macky Sall, amul lu mu waxul Macky Sall te dara fekk ko si. Régime boobu noonu tey moom moo taxaw arrêté nit parce que dafa ni Assemblée nationale dañoo rejeté proposition de loi criminalisant l'homosexualité. Bu ñu defoon li ñu waroon def, bu fekkoon li ñu digoon nit ñi def nañ ko, kon est-ce que dinañ agsi fii ci affaire di wax ay dañ ko rejeté, rejeté wuñ ko? Déjà loolu rek, message boobu rek laa bëggoon wax Sénégalais yi quoi. Te kenn ku nekk fa nga toog nga xool sa aqulaay taala, seede Yàlla, nga xool sa aqulaay taala ci li nga xamante ni moom moo am. Maa ngi jégalu bu baax a baax, dañ jox rendez-vous suba ci kaaf bi wa salaatu ala rasulullah. Non, dañuy noonu, dañuy noonu, dañuy noonu, dañuy noonu. Merci beaucoup.
Merci. Mu ngi noonu kon, noonu la demee. Kon li nga xamante ni si moom la ñu jàpp kon. Alors kon mu ngi noonu, yéen ñi nga xamante ni si yéen a ngi. Alors jërë ngeen jëf, mbokku internet Live Sénégal TV. Li moo nekk information boo xamante ni ci sànq nii rek moo fi mujjee tab, muy que ni moom Abdou Karim Gueye daal dinañ koy placé en garde à vue. Moom Abdou Karim Gueye daal dinañ koy, ki nga xamante ni si moo di le professeur Mamadou Sy Tounkara, daal dinañ koy rek placé en garde à vue ci li nga xamante ne si moo daal nekk mbirum diffusion de fausses nouvelles. Kon de toute façon demain incha Allah dinañ am loo xamante ne si moo ci gën a leer. Merci beaucoup, moo ko jaa ngeen jëf.
Remercier quoi ci seen teewaay bi fii, di wax ni ñu bañ a guddal wax ji rek. Ñëpp gis nañ ko depuis suba ba léegi, ñu ngi fii ci audition bi ak professeur. Avocat bi expliqué nañu, Man El Hadj Diouf wax nañu ne professeur dañ ko mujj yóbbu garde à vue. Alors ñun li ñu siy wax rek mooy suba incha Allah peut-être dina am yeneen, nañ xool lan mooy nekk suite yi quoi. Suba incha Allah bu ñu xëyee, ñun dañ dem xool fan la ñu mën a daje, parce que déjà avocat yi ñu ngi joxe rendez-vous si CAF bi quoi, pour mën a communiquer ak presse bi. Mais man damay wax rek mooy au fait Sénégal laay wax quoi, Sénégalais yi laay waxal, ñi nga xam ne dañu conscient, faruñu fenn, ragal Yàlla ci li ñuy def. Sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ Sénégal te muy dëgg ci ñoom, fonk liberté sénégalais yi nag laay wax. Man ñoom laay waxal quoi. Message bi ma dama ni maanaam professeur Tounkara tey yóbbu nañ ko garde à vue, dañ ko arrêté quoi. Lu tax ñu arrêté ko? Parce que nee na Assemblée nationale dafa rejeté proposition de loi wu criminalisant l'homosexualité. Loolu la wax quoi, teg ko ci article 60 bu alinéa 5 bu règlement intérieur Assemblée nationale. Loolu lañ ko arrêté quoi, loolu lañ arrêté professeur Tounkara. Parenthèse, régime Pastef, Ousmane Sonko ak Diomaye, Bassirou Diop, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko diffamation, Ousmane Sonko.
Attaqué justice, Ousmane Sonko attaqué magistrat yi, wax leen lu nekk. Ousmane Sonko attaqué na ku ne, wax na fi lu ne. Ousmane Sonko amul lu mu waxul ci régime Macky Sall, amul lu mu waxul Macky Sall te dara fekk ko si. Régime boobu noonu tey moom moo taxaw arrêté nit parce que dafa ni Assemblée nationale dañoo rejeté proposition de loi criminalisant l'homosexualité. Bu ñu defoon li ñu waroon def, bu fekkoon li ñu digoon nit ñi def nañ ko, kon est-ce que dinañ agsi fii ci affaire di wax ay dañ ko rejeté, rejeté wuñ ko? Déjà loolu rek, message boobu rek laa bëggoon wax Sénégalais yi quoi. Te kenn ku nekk fa nga toog nga xool sa aqulaay taala, seede Yàlla, nga xool sa aqulaay taala ci li nga xamante ni moom moo am. Maa ngi jégalu bu baax a baax, dañ jox rendez-vous suba ci kaab bi wa salaatu ala rasulullah. Non, dañuy noor, dañuy noor, dañuy noor, dañuy noor. Merci beaucoup.
Merci. Mu ngi noonu kon, noonu la demee. Kon li nga xamante ni si moom la ñu jàpp kon. Alors kon mu ngi noonu, yéen ñi nga xamante ni si yéen a ngi ñu. Alors jërë ngeen jëf mbokku internet Live Sénégal TV. Li moo nekk information boo xamante ni ci sànq nii rek moo fi mujjee tab, muy que ni moom Abdou Karim Gueye daal dinañ koy placé en garde à vue. Moom Abdou Karim Gueye daal dinañ koy, ki nga xamante ni si moo di le professeur Mamadou Sy Tounkara, daal dinañ koy rek placé en garde à vue ci li nga xamante ne si moo daal nekk mbirum diffusion de fausses nouvelles. Kon de toute façon demain incha Allah dinañ am loo xamante ne si moo ci gën a leer. Merci beaucoup moo tax jaa ngeen jëf.